Jàppale sëñ bi, ndax fekkee muy daawa, fekkee mooy nekk ci àll ba pour sensibiliser nit ñi ci l'islam, il faut mu am lu mu tamit lu mu kii. Tamit yaa ngi jàppale ñi néew doole, yaa ngi jàppale sa bopp ak say waajur. Lii mooy liggéey bi. Waaye sëñ bi dafa tënk, xam nga ñu nekk ci benn àdduna dafa jëfee, fekk nga liggéey dootoo am jot, dootoo am xel def leneen. Loolu tax ilmul islam, mooy xam-xamul islam, dafa xaw jëfee. Loolu tax sëñ bi dafa bind xasaayid. Xasaayid ay lan? Ay texte bu simple, bu rafet sax, bu neex jàng, te lépp xam-xamul islam ngi ci biir. Loolu tax ñuy góorgóorlu ci loolu. Ay sindi di Matlaboul Chifaay mooy bu yu mel noonu daal.
Yow am nga, ndax am nga xasida yooyu yoo tànn nga xam ne bis bu set moom ngay jàng wala déet?
Ah, am na. Xam nga taalibe bu ne fekkee mu jël benn xasaayid di ko jël, di ko jàng, di ko jàng ba mu nekk xaritam. Man Wasilatu Rubu mooy sama xarit.
Wasilatu Rubu mooy sa xarit. Ak ban? Maanaam Wasilatu Rubu rek ngay jàng kon?
Wasilatu Rubu mooy sama xarit.
Ndax di nga jàng alxuraan it wala?
Waaw, alxuraan mënta ñàkk. Alxuraan mooy sunu.
Ñaata ngay jàng par bis?
Maay jàng ñaar.
Ñaari Waaw, léegi dama bëggoon bala ñuy sori nga seet ba yenn bayitu alxuraan, bayitu xasida yoo xamante ni bi da nga ko yëkkati ñu barkeeloo kon ngir bokk yi ñuy seetaan.
isib. Jàng, waaw. Ah, sëñ wax ila yaqaada law ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Lan Sëñ Tuba wax mooy nekk différence am ak yeneen góor yàlla daal. Waaw, ila
Li wutale Serigne Touba ak yeneen góor yàlla yi mooy ila yaqaada allahu
ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini.
Ndax xam nga lan la sëñ bi wax foofu?
Waaw, sëñ bi dafa ne lu mu yàlla jox musu ko jox benn doomu aadama, te du ko jox ci keneen la.
Dootu ko jox keneen.
Déedéet. Ndax moom sëñ Touba dafa am benn grade spécial. Mooy xaadim. Ñëpp dañu bëggoon liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di collectionner ay maqama si yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Dajale ay maqama.
Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn la. Ñëpp def leen seen liggéey. Sëñ Touba di muy jël liggéey ñëpp, di ko fonk, di ko besal, di ko rafetal, ndax aduna am kenn amatul jot. Loolu tax liggéeyu ñëpp def na ko si ay xasaayid. Te tamit moom mi def na benn liggéey spécial. Mu nekk mbindam.
Mbindum Serigne Touba.
Waaw, mbindam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wallaay. Te lii moom yàlla mu ko fay bu baax a baax a baax. Te musu ko jox. Sëñ Touba du yonent. Sëñ Touba mooy xaadim rasul sallallahu alayhi wasallam. Te lii amul. Sëñ Touba dafa waxoon sama si je pouvais. Fekkee ma moon dina xaaj sama bopp, benn xaaj dina nekk man, benn xaaj dina nekk keneen ki liggéey ci man. Lii moom dafa fort. Loolu tax ma ñëw ci wàllu liggéey bi.
Maanaam bu def ni bu mënoon a xaaj jëmmam ji ñaari xaaj. Benn jëmm ji wàññeeku di liggéeyal jëmm ji ngir barkeeloo ko, ngir liggéeyal Serigne Touba ci xidma daal.
Ci xidma. Wallaay.
Ndax di ma wax ni bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati, xidma la njëkk a wax.
Waaw, tuuba li abdin muridin sadiqin lawmu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati. Moom maanaam ci biir dafa wax ay degré daal. Moom dafa wax ki xéwal Tuuba sax. Tuuba mooy jàmm bu rëy, bu neex, bu kenn amul. Tuuba mooy benn garab mu nekk si aljanna. Al Ibn Arabi moo ko génne daal. Tuuba li abdin muridin sadiqin, dafa wax murid sadiq mooy ku bëgg dem ci yàlla ak xol bu sedd ak sincérité, maanaam sincérité. Moom dina am Tuuba boobu, mooy félicité bi, mooy lu neex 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 te du jeex. Tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin. Mooy foofu la tàmbale xidma, mooy góorgóorlu ci liggéey bi daal.
Aw bi xubbin.
Aw bi xubbin mooy yaa ngi liggéey boo yaa ngi sopp
sa sëriñ, bëgg sa sëriñ, waaw.
Waaw, aw hadiyati, ndax fekkee nga sopp sa sëriñ, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga sopp. Ndax lu sëñ bi amul, sëñ bi amul la wax. Sëñ bi prétexte la, yonent bi rekk fi nekk. Te yonent bi ci yërmande suñu borom mu ngi yónnee ay nit ni rek la, comme genre photocopie si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te sëriñ ñëpp benn leen ñu. Ñëpp ci xubbullah la leen ñu nekk, ci bëgg.
Bëgg seen borom.
Waaw. Bi xidmatin aw bi hubbin aw adiyatin, ndax adiya mooy yaa xam nga may wax xidma, ay góorgóorlu, hub bi bëgg bi moom.
L'amour.
Yaa ngi nekk ci beneen dimension, waaye adiya yaa ngi ñëwaat fii si suuf. Ndax ñëpp soxla ceeb.
Waaye yaay génne sa poche di génne xaalis bi di ko def si yoonu l'islam. Lii Seydina Omar mu ko doon def. Omar wala Ousmane? Seydina Omar. Ousmane mu ko doon def. Di génne xaalis pour lan? Pour l'islam. Lii moom amul yu gën a kawe sax.
Ba tax sëriñ bi mu ngi wax ci xasida googu di Saxaadatul Muridin, te ko gën a xam ci raahiya, wa fihi qaala nabi Osmaan yasfahu fi 70,000 wa kullun haqqahu naar.
Ah, jërëjëf, jàngal ma loolu sëñ.
Mu ngi wax it baata nabiyu ila fajrin yaro murahu ridan min Allahi sa tafdilu kubaaru. Te loolu yëpp ci joxe gu tabuk Sidna Ousmane moo tax mu ni ëllëg 70,000 yoo xam ne war dañu dem sawara, mu yóbbu leen àjjana, ci ak joxe la ko jële. Mais léegi dama mel ni dama déggoon xisse boo doon wax sëriñ bi am na mag ñu mu doon waxal ci affaire, ma dégg nga wax ay ñebbe ak ay feppi cere, loolu nu mu demee ci noonu?
Lii xisa bu rafet de. Ndax dégg naa sëñ Touba, xam nga Touba sëñ bi def ko senc di ko dëkk xëy na 7 at.
Waaw, de 1888 ba 1895.
Ok, te jamono boobu amul dara foofu. Ku ne dem Touba si bayt yi mooy fu ñu denc bagage sëñ bi, ñëppay xam sax. Foofu dina gis benn kël, te kël gi maam Cheikh Ibrahima Fall mu ko doon yóbbaale foofu 13 kilomètres di ko fesal ndox ñëwaat. Bon, ñëpp mën nañ imaginer foofu Touba dafa jëfewoon lool. Dégg naa benn nit mu ngi nekkoon ci 1950 ci Touba, nee ma kenn amul bubu. Te lu ñu wax mooy 1888. Ok, jamono boobu amul dara, ñi fo nekk ñu ngi foofu ndax jaamu Yàlla rek. Te sëñ bi benn bis dafa daje taalibe yi di wax: dama bëggoon ñu def benn bernde daal, ay bolu cere ak ñebbe. Te ñëpp ñu ngi topp ci ndigal bi. Boo pare ñu daje bool yi di ko sëñ bi. Sëñ bi xool bool yi di wax benn taalibe: ndax yow dina mën a nattale?
Wàññe.
Wàññe, ndax dina mën a wàññe ay doomu ceeb, doomu peppu ñebbe yi?
ñebbe,
Kenn ki wax: ah waaw, dina ko mën. Mu ngi tàmbalee wàññi ko ci wax xaw ma. Sëñ bi mu ko wax: ndax léegi yow dina mën a wàññi doomu Fepp cere yi.
fepp cere yi?
Waaw, léegi moom sëñ bi mënuma ko, sama xam-xam eggu foofu. Sëñ bi mu ne mu ngoog, misaal bi mi ngi foofu.
Misaal bi mi ngi foofu.
Yéen ñii Yàlla moo leen yóbbale foofu Touba ak ci man. Jàng naa leen boo fees naa leen xam-xam, leeru sunu borom mi ngi ci yéen, fees fees fees. Dinañ ñëwaat ci loolu. Yéen ñëwaat ci loolu.
Yéen doo ngay fees ngeen, defar naa leen ba ngeen fees.
Boo leen fees, waaye bu leen xalaat pour yéen la wala pour seen famille wala kii. Ndax dina am benn jamono yéen yaa ngi nekk yu mel ci bool bi, yaa ngi nekk peppu kii Ñebbe.
ñebbe.
Te cere bi dina nekk ay nit ku jaune, ay nit ku weex, ay naar ñi ñëw foofu Touba.
Kon su ma doon leeral.
Waaw.
Kon sëriñ bi daf leen a dajale, ñu defarlu ay cere ak sëb. Bi mu ne taalibe yi nañu wàññi, ki mu doon wàññiloo maanaam sëb ñi ne ci cere ji, mën naa xam lim bi nu mu toll. Bi ko sëñ bi ne wàññal ma feppi cere yi, mu ni ko nag feppi cere yi bari na bari boo xam ne mënu ma ko wàññi. Sëñ bi xamal ko ni ko nag yéen yéenay sëb ñi, yéen yi nga xamante ni bi defar naa leen ba ngeen jag, mën nañu leen a wàññi, waaye nag ca kanam am na nit ñu weex, ñu jaune, ñu mboq, ñu façon bu ne dana ñëw. Ñooñu dañu bari ba mooy doom yi, mooy feppi cere yi. Ba kenn mënu leen a wàññi. Mu mel ni waxtu woowu kon jot na léegi wala jotagul?
Ah, xëy na jotagul. Jotagul, waaye dafa am ay misal. Dafa am ay signe daal, ay hayat. Mooy man, mooy samay mbokk Fallou ak Hassan ak Lamine.
Yéen tubaab yi.
Dafa am ndànk-ndànk. Dina am nit ñi, incha Allah.
Waaw, mais coono yi tubaab yi doon sonnal sëriñ bi, ndax yow soo demee ba xalaat ci, tu te sens responsable wala da nga regretter wala?
Non, xam nga ndax la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Lu Yàlla bind mooy lu Yàlla bind. Ça Dafa wóor.
Dafa war na nekk, war na nekk.
Responsable au début, loolu lu tax dama bëggoon dugg ci loolu, ndax Dafa am benn histoire. Dama nekkoon ci sëñ Mourtala. Te sëñ bi moom muy yor Dexle. Dexle mooy dëkku yoon.
Deqale fii sëñ Mor Anta Sali nekk.
Sëñ Maam Mor Anta Sali mooy maamu sëñ Touba. Te foofu.
Mooy waajuram sëñ Touba, mooy maamu sëñ Mourtada.
Amoon jàkka foofu, amoon juma sax. Boo benn taalibe sëñ bi, mu góorgóorlu ba mu senc benn juma. Ñu dem foofu benn ajuma pour inaugurer.
Inauguré.
Mais j'étais tellement fier ndax dama xalaat fii samay maam dañu xeer ak seen maam. Di xeer bu métti sax. Bari dañu dee wala deret dafa amoon lu bari foofu. Te man mi dina nekk le premier tubaab di salaam di sujud foofu.
Maanaam, si je comprends bien.
Oui.
Bon, la bataille de Deqale. Ngay wax loolu ni bi ñuy ubbi jumaay Deqale ji.
Waaw.
Nga xalaat ni tubaab yi, yow say maam, ñoo fa xeexoon ak ay Sénégalais. Muy Lat Joor, rey fa ay nit, tuur fa ay deret. Yow nga doon seenub sët, ñëw fa ngir jàmm, topp jébbalu, doon taalibe Serigne Touba.
Di sujud.
Di sujjoot, mu doon mbégte lool ci yow foofu nga xamante ni fa la Wallon xeexe woon ak Lat Joor ba rey ko.
Mais amul complexe, amul, non, non.
Te loolu jar naa sant Yàlla.
Waaw, jar na sant
Te loolu victoire Serigne Touba la ci kaw nasaraan bi.
Ndax non, may jéglu seen bi, du victoire ci kaw nasaraan yi. Victoire ci kaw seytaan. Ndax wala xat kalam na bani aadama. Yàlla sunu borom dafa bind doomu aadama. Ñëpp ñu jóge ci benn nit. Te Yàlla dafa bëgg ñëpp. Yàlla ku baax a baax la. Dafa bind ñi dem safara, dafa bind ñi dem aljana, waaye sëñ bi muy ñëw pour rétablir la situation. Mooy Yàlla moom bëggul lu bon kenn. Yàlla lu mu bëgg mooy ñu jaamu Yàlla. Dafa bind doomu adama ak jinne illa li ya'budun, jaamu Yàlla rek.
Jinna wal insa illa liya'budun.
Illa li ya'budun.
Dafa bind nit ak jinne ngir ñu jaamu ko.
Kese. Lii mooy sujet loolu tax ñuy fii. Dafa bind doomu adama ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di leen bind comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te lu mu bëgg mooy ñu jokkoo ci lan? Ci jaamu Yàlla. Loolu tax victoire Sëñ Tuba, waaw, victoire sunu borom. Alhamdulilah, ndax nit ku jaune, nit ku ñuul, alhamdulilah. Ñëpp ci benn place di jokkoo, alhamdulilah.
Léegi kon sa ton dernier mot, li ngay mujjee, li ngay tàggatoo ak mbokk yi ñuy seetaan, lan lay doon?
Ah, c'est mon dernier mot, ngeen góorgóorlu ci li ngeen am, ndax yéen xamu leen li ngeen am. Ngeen am l'islam, l'islam bu pur, l'islam bu original. Lan la bëgg wax ci murid yi. Ngeen góorgóorloo di fonk seen, ñooy jégalu sëñ bi. Ngeen góorgóorloo di fonk seen jikko daal. Tamit lu ñu bëggoon di wax ci yeneen Sénégalais yeneen mooy lan? Jéerugo ngeen nekk murid, waaye ngeen jàng histoire Sëñ Touba. Di am intérêt ci comprendre histoire Sëñ Touba, ndax Sëñ Touba mooy nitu Sénégal la. Te moom lu mu indi ci l'islam, ah, waxuñu ngeen dem ci sëñ bi di def yëfu murid, ndax yëfu murid moom kenn choisir ko. Sëñ Touba dafa choisir boppam ay talibem, dafa xam lu tax. Ñun taalibe la ñu, xamuñu lu tax dañu nekk taalibe. Waaye lu ñu bëggoon mooy kullu jullit yi di jàng, di xam ci Sëñ Touba, di xam seen patrimoine, di comprendre lu l'islam. Ndax l'islam du gymnastique. L'islam du affaire u tàppale. Wala du Yàlla moom dafa soxlawul jaamu Yàlla. Mais dafa bëgg leen, dafa bëgg leeram mu feeñ ci doomu aadama. Moom loolu tax ñuy ñaan kullu jullit yi di dem cette histoire Sëñ Touba, di bàyyi seen affaire u tariqa wala seen histoire u xaw ma ay, j'ai presque envie de dire de tribu quoi. Seen histoire u
cosaan ak yooyu daal.
Cosaan ak yooyu, di dem ëllëg, ndax l'islam dafa bëggoon ñu dem ëllëg di nekk benn grâce aux enseignements de Sëñ Touba. Ñuy jéglu bu baax a baax.
Jërëjëf Serigne Mourtada, jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan. Kon waxtaan wi la ñu seqoon ak Serigne Mourtada, ni doomu français boo xamante ni tuub na dugg ci lislaam, jébbalu, doon taalibe Serigne Touba. Te waxtaanam ñu jàpp ci yetti mbir yu am solo. Loolu mu wax ni Serigne Touba moo waxoon ni dañuy bind xasida yi sànni ko ci géej gi, jën yi lekk ko, tubaab yi lekk ci jën yooyu, seeni doom jébbalu doon ay murit.
Loolu doy na waar. Dégg nga itam wax ni sëriñ bi cere jooju mu doon wàññilu ak sëb ñi doomi sëb neex naa wàññi mooy murit yi Sénégal yi nga xamante ni foofu la ñu fekk baax, waaye cere ji kenn mënul wàññi mooy yeneen xeet yi nga xamante ni bi danañu doon ay murit. Kon lii rek lañ leen jëlaloon. Ki nekkoon ci caméra bi di Mbacke Mbodj, ci présentation bi seen mbokkum taalibe liggéey ko nu borom Daaru Muxti Mbaye Guèye Syll. Ñu di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.